Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seeni xibaaru météo. Gannaaw taw yi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku fan yi weesu ci bëj saalumu dëkk bi ak yenn gox ci dëkk diggu dëkk bi, fan yi di ñëw nag ñi ngi jëm nag ci daanaka ta asamaan su dal, muy temps bu stable boo xam ne nañ ko nemmeeku daanaka ci réew mi yëpp. Jant bi mooy gën a fës ci réew mi. Bu njàllee nag ci loolu, jant bi gën a fës dana indi fii tàngaay, tàngaay goo xam ne dinañ wéy di ko nemmeeku ci biir dëkk bi, rawatina ci bëj gànnaar gi jàpp penku bi. Bu njàllee ci leeral xibaar yooyu le, neen ko seetloo ci asamaan ci image satellite bi, asamaan si dana gën a di leer, rawatina ci booru bëj gànnaar gi ak diggu dëkk bi. Niir yi nga xam ne nag moo fi doon indi taw dana des bi pa ci fan yi di ñëw nag booru Guinée ak boori Mali. Bu njàllee nag ci prévision guddik tey bi, température yi dana wéy di dal ci booru sowu dëkk bi. Danañ am ci 20 degré 4 jàpp 20 degré 5 ci li ko dalee Ndar jëm ba boori Ziguinchor, jaar nag booru Ndakaaru ak Mbuur. Bu njàllee ba ci biir dëkk bi, température yi dana daanaka desandiku ci diggante 20 degré 4 jëm 20 degré 5. Waaye nag booru penku dëkk bi, li jëm ci penku bi jëm bët saalum bi, foofu la température yi gën a dalee. Foofee nag niir yi nga xam ne nag dana am solo mooy tax température yi dal bu baax. Ñi ngi xaarandi 20 degré 2 diggante Kolda jàpp Tambacounda ak Kédougou. Waaye nag buñ jógee ci bëj saalumu penku bi jëm nag ci booru bëj gànnaaru penku bi, ñu ngi xaarandi foofu température yu kawe. Dana kawe ci diggante Linguère jàpp Bakel ak Matam. Matam ñu ngi fay xaarandi 20 degré 8, muy température bi gën a kawe ci dëkk bi ci guddik tey jile. Bu ñu xoolee nag asamaan si dana dal bu baax. Ñi ngi séentu ay taw yoo xam ni taw yu yemamaay lay doon ci booru Kédougou. Waaye fudul foofu nag asamaan su dal lañ fay nemmeeku ak ay niir yu doxantu yenn saay. Bu ñu jàllee ba ëllëg ci prévision température beeg taw bi, gis nañ que ni asamaan si dana leer bu baax ci dëkk bi yëpp, rawatina ci booru bëj gànnaar yi ak diggu dëkk bi ba ci feer booru Casamance. Jant bi moo fi gën a fës, asamaan su dal lay doon. Waaye nag ay taw yoo xam ne dinañ wéy di ko nemmeeku, taw yu ànd ak dënnu, taw yu yemamaay lay doon, xam nañ ko wéy di ko nemmeeku booru Kédougou. Li des ci dëkk bi yëpp nag, nañ ko waxee léegi, tàngaay la bu tar goo xam ne nañ ko nemmeeku ci biir dëkk bi, rawatina ci booru penku bi. Ñu ngi fay xaarandi 30 degré 9 jàpp 40 degré diggante Podor jàpp Linguère ak boori Matam. Même tax fi ci booru dëkk diggu dëkk bi, ñu ngi fi xaarandi 30 degré 9 ci booru Diourbel. Li des ci dëkk bi nag, température yi dana wéy di kawe, rawatina ci bëj saalum bi jàpp diggu dëkk bi. Waaye bu ñu nee ba ci sow bi, température dana dal bu baax ni ñu ko seetloo fan yi yëpp. Ndar ñu ngi koy xaarandi 20 degré 9, muy température bi gën a dal ci bëccëgu alxames bi. 30 degré ci booru Dakar, 30 degré 1 ci boori Mbour. Mbokk yi, ci tënk rek, ñi ngi dugg ci ay fan, ay waxtu yoo xam ni dana asamaan si dana dal bu baax. Taw bi dina fi néew lool. Ñu ngi koy yaakaar fële ca Kédougou, te doon taw goo xam ni gu yemamaay la doon. Des ci dëkk bi yëpp nag dal lañ fi nemmeeku ak jant bu fës ci réew mi, tàngaay goo xam ne dañ ko nemmeeku biir dëkk bi, rawatina ci booru penku bi. Ñu ngi leen di jox dig daje nag ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.